Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey jii la 29 ci weeru maamu koor. Ni ñu ngi fii ci barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall ci kuréelu Serigne Saliou, tombe ci weeru tubaab le 12 janvier, tombeek at mi nga xamante ne ci la feebar bi amoon, feebar boobu ñaan corona, mbas mi. Ñu ñaan ci barkeb xasida yi, xasida yi ngeen waaj dégg waa kuréelu Serigne Saliou. Kuréelu Serigne Saliou nag boo ko déggee ab kuréel la boo xamante ne waa dongay Serigne Amsa ak dongay Serigne Saliou ñoo ànd def ab kuréel ñu tuddee ko kuréelu Serigne Saliou.
Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah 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 Muhammadu Rasulullah.
Xam